Booy wëri xibaar yu gaaw, leer, wóor te maanu, bul fi bàyyi Waarwi TV, seen chaîne YouTube Waarwi TV, plateforme bi ngeen xemmem ngir seen bonne information jëm si wàllu religion, politique, société, économie, culture, boole kook événementiel ak lépp lu askan wi itteewoo. Gaawal gaaw nga abonné, bësal cloche bi, nga doon membre ba faw, ngay am en temps réel lépp lu tàbbi si chaîne bi.
بسم الإله اكفني الأكدار يا الله، ثبت البقاء به لي بك يا الله. بسم الإله اكفني الأكدار يا الله، ثبت البقاء به لي بك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له، واتع وملك وأطلق بك يا الله. وجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوتي بما ترجو في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته ألا ألاقي ضرا منك يا الله. ملك يميني وخلف سنة يا ملكي إلهي ذا بجود منك يا الله. قدرت سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يمين غيوب النفس بطي منك يا الله. يا مؤمن في جناب الضر من كدر وخلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمهيمن لشهد بالذراع كما قد بعت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بهدته حتى يقلد للتكريم يا الله. أجبتني إنك الجبار دون لقاء كل الحداب الذي اخترت يا الله. كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رد الكل يا الله. يا خالق الخلق لقلق ما أتى أبدا بالبذر والطف والرضوان يا الله. يا بارئ الخلق قل النفع دون أذى وقل لي الأجر للجنات يا الله. أنت المصور قلل للنبي بثرا وطورا لي دون المكر يا الله. غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لشد شكري يا غفار يا الله. غفرت لي ربي أعدائي بلا سبب مني حمدتك يا قهار يا الله. وهبت لي منك سبلا فاق مسألتي فلك ذكري يا وهاب يا الله. لقلت أرمان الأيام له عمري وقلت للرزق يا رزاق يا الله. فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاح يا الله. علمتني الغيب حتى ذقت منتبها أنت العليم الذي علمت يا الله. أبت يا قابض الأطواء وانصرفت بغير نحويك الأقدار يا الله. بطلت يا باسط الأعمال لي بردا فكن مباتة الدارين يا الله. أفت يا قابض الأعداء لي ومعدوا بغير نحوي بقبض منك يا الله. رفعت يا رافع الدارين مرتبتي إلى انقباض بفضل منك يا الله. أنت المعد الذي لا تمتع عزته إلا المعد وحبا فيك يا الله. أنت المذل الذي ذلت بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله. أنت السميع الذي ناجيته زمنا وبالمسرات لي قد جئت يا الله. أنت البصير الذي لقاد جملة ما لإحداث الدنيا وأخرى منك يا الله. وكم يا كم الباقي بكوني صوتي بما غاب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi ngeen def. Di leeral li waral bis bi rek, muy bisum ñaan, ñaan goo xam ni waaye dawle yi leen koy defal. Bis bi nag, wax dëgg Yàlla, yàgg nañ koo taxawal. Yaakaar naa ne buñ juumal ñu ngi toll ci 7 at jëm kaw ci yoo xam ne mën ko tàmbale léegi. Chaque année ñu di ko saxal, di ko dundal, ànd ko ak kilifa yi nga xam ne moom lañ bokkal gox bi ak kon bi yëpp, bàyyiwuñ kenn rek, kilifa yëpp lañ ko ànd rek liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, muy liggéey bu am solo tamit. Ñu ci yéene mboolem ñuy dem rek di ci wàcce ay kaamil, di ci jàng Alxuraanul Karim. Bi ñu xëyee léegi jàng nañ fi 15 kaamil, bi ñu boolee liñ fi jàng yëpp loolu la. Xasida yi nag nekk na lim boo nga xam ne xoolaguñ ko, waaye am na solo lool. Mu nekk liggéey bu am solo. Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax. Wax dëgg Yàlla, lii am na solo. Di ñaan chaque année ñu gën koo man comme ni ñu koy jekko. Chaque année bu dikkee ñu di ko dundal, ànd ko ak ñi nga xam ne moom lañ bokkal kon bi, muy ndigal loo xam ne dafa jógee ci xalifa général, ñu koy doxal chaque année. Wax dëgg Yàlla, mu nekk liggéey bu am solo tamit, ñu ànd ceeg mboolem waa koñ bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, waaw, liggéey bi daal nii rek lay demee chaque année. Kon ñoo ngi leen di ziare baax, di sant baax, di gërëm.
Salaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax te di leen jéggulu, di siyaara bu baax a baax a baax Sëriñ Basiiru Sylla mi nga xamante ne si moo indi waxukaay gi nga xamante ne si ci lañ nekk di wax li nga xamante ne si moom la ñu am yéene ci bis bi nga xamante ne si moom lañ defal way dawlu yi. Ànd koog Sëriñ Basiiru ak mboolem gaañ ko àndal ñëpp, ñu di ñuy jël liggéey bi. Li ci ëpp solo nag mooy maanaam bis bi dañ koo def ngir ñaanal way dawlu yi fi jóge. Maanaam kenn ku nekk ci ñun Jàpp naa ne am nga ci cër, ndax kenn ku nekk ci ñun am nga ci kenn, wala am nga ci baay wala bàjjan wala maam wala mag. Loolu moo sabab bis bi nag. Bis moom dañ koy def ngir way dawlu rek, di leen ñaanal, di sàkku ci ñoom tamit ñaan, ndaxte kenn ku ne xam na ni ñoom ñoo jiitu, ñaan rek lañ leen deseel, waaye ñun ñu fi des tamit gudd fan rek moo nu jik ban man leen a ñaanal. Loolu mooy sabab bis bi. Maam ñu ànd ko ak waa koñ bi ñëpp, bàyyiwunu kenn, bàyyi nañu, ànd nañu ko ñëpp, tàmbalee ko ci mag ñi ba ci ndaw ñi. Maam li ci ëpp solo nag moom te tax ñu di koy def mooy maanaam ñaan rek, di ci sàkku, di ci sàkku, di ci sàkku ay ñaan fu ñu mën a toll rek. At mu ne ñu def ko, bi mooy at yu bi mooy bu ma juumul bi mooy juróom-ñaareel bi at wala juróom-ñett ñu di ko def, kon yàgg na. Kon ñoo ngi ciy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, di ci ñaanal sunu waydawlu yooyu, di tamit di ñaanal gaa yi ko àndal, sunu borom kàttanal leen, guddal seeni fan ba ñoom it liñ ci yéene ñu man ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di siyaar baax Sëñ Basiiru, di ànd ak moom liggéey bi, di ko ñaanal bu baax a baax lii nga xamante ne si ci la nekk, Yàlla na ko ci sunu borom kàttanal te yokk ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëriñ Mourou Ndiaye mi ngi nii, xam naa ne moom moo gën a xam li nga xamante ne si mooy liggéey bi, ndax ñun Yàlla daa dogal ñu nekkoon ci xasida yi ànd ak sëñ Mara Seck, nekkuñu foon ba programme bi lu ci bëri mënuñ cee détaillé, waaye sëñ Mourou Ndiaye mi kenn ku ne xam na ni moom bañ commencé réunion yi ba ne mu jeexee rek moo gaa yi ñoo ko ànd.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min seytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati wa a'uuzu bika an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Waaw, ginnaaw bu ñu santoo mbooloo mi yëpp, muy góor di jigéen, ñu ngi waxee nag si kàddu Serigne Cheikh Mbaye di sunu jëwriñ si liggéey bi. Ku ne xam ne ñun moom ay tuut tànk lañ, waaye sëñ Cheikh mi ak sëñ Mor Ngom mi ñooy sunu jëwriñ te du ñoo jiital si liggéey bi. Te dañ ne nag ndaw nag bu loxoom setee mu mën a bokk ki mag, waaye ñoom it dañuy mag ñu baax, daal ñuy dooleel, gën ñoo kàttanal, gën ñoo pousser liggéey bi ba jiite ñu seen kanam. Boobu ba léegi nag ñoo ngi si ay waxtaan, ban xëy ba léegi ñu ngi jàng xasida ak i kaamil. Jàng nañ fi lim bu takku si xasida, waaye jàng nañ fi ay kaamil yu baree baree bari ak suñ mbokki julli yoo xam ne ñu ngi si àll bi di ñu ko jàngal, di ñu yóbbante yool bi. Kon daal maanaam mbooloo mi dañ leen gën a soññaat baax a baax, ñu gën a takkaat ndigg yi te gën a fetliwaat laxasaay yi, te de xam ne lii jekk na si yomb lool, waaye yombut, ndax bisub koor moom metti na metti waaye goo xam ne lépp lu si waay def rek da nga koy jaayante, ndax du lekk loo man, waaye loo jaayante lay doon sa diggante ak Yàlla ak sëriñ bi. Ndax ñi ni ñaanal jar nañ ko, ku leen ñaanal ñu delloo wàlla ñaan gi, ku leen ñaanal lu nag ñu fàtte la, te ñoom deseetu leen dara lu dul toog fii di leen fàttaliku, di leen ñaanal. Lii nag yomb naa muñ, ndax at baat la, at mi nag bu desee dañuy ñaan kenn ku ne dagg sa yitte, muy góor muy jigéen, des ci sa doole, des ci sa ñaq, jox ñu sa yitte. Maanaam bis bi de moom faaw xana bu baax a baax, te day ñaan at mu ñëwee raw at mi romb, ndax at mi passé ku xool moom tay mi xam ne moom daa moom tay mee ko gën a faaw xa, te loolu rek la ñuy ñaan, ndax liggéey bi Serigne Touba ak boobu Yàlla suñu borom amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Nit ki nag mu am sa fulay bay, yaa am sa fulay bopp, am sa matadik bopp ak sa bëgg-bëgg bopp. Li ngay def nga am si ak jaayante ak bëgg-bëgg, suñ borom fekk si la si. Nga am si yaafus ak ñàkk fayda, suñ borom seetaan la. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Xanaa di jox sëñ Mor Ngom kàddu gi rek, ndax moom suñ jëwriñ la moom si yoon wi. Kaamil bi xasida yëpp moom bokk na si ñi ko doon saytu. Bisimilah sëñ Mor, kon ñu jox la kàddu gi rek nga daa doxal.
Jërëjëf, comme ni ko gaa ñi waxee rek, daanaka kàddu gi benn lay doon rek. Bis bi daal bis la boo xam ne moom dañ koy di ci fàttaliku sunu waajur ya, sunu mag yi, suñu rakk yi nga xam ne ñoo jiitu ji, di leen ci fàttaliku, di leen ñaanal at mu ne ñaareelu ajuma ci koor gi moo waral bis bi. Li fi gaa yi fi jaar wax nañ yëpp, wax dëgg Yàlla, sëñ Cheikh Mbaye, sëñ Modou Ndiaye, wax ji am na solo lool. Kon daal ñoo ngi ñaan ñu yàgg koo teewee barkeb sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران والسلطان. يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران والسلطان. يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران والسلطان. كلنا.
كل سنة وأسنتني مستمسكين بقياس أحمد خير الأنام مدها ومبتدا من خالها في زمن وباء أمنه الله من البلاء. الله من كل كريم أكرمه من أمه قال له تكرما أسلم له كل عن إيماني ولا من إنسان للأمان وارجو بالشكر بلا كفران فحسابه مع النيران بكلامي وبالإسان اهد مريدا يطلب الإنارة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xam ne yéen a topp seen site bu mag bi di Waarwi TV, mu mel ne ñoo ngi fii ci Jalu Xeer Sam, ci bis bu mag Jamaatu Rahma di ko taxawee, di ñaanal way dawle yi. Mu mel ne fii ñu taxaw nii mooy ñi nga xam ne ñooy saytu wàllum café geege ci aju. Ki ñu taxaw di sëñ Dame Nguer, jiite liggéey bi, ànd koog mbokki Baye Fall yi. Sëñ Dame, ñoo ngi lay nuyu, laaj liggéey bi fu ñu toll.
Waaw, ñu lay fay bu baax sëñ Mor, di nuyu gaay yi baax yi nga àndal waa site bi ñëpp, di wax ne liggéey bi moom ñu ngi ci kawam ci suba ba léegi. Café gi nga xam ne ci lañ nekk boobu léegi moom, waaw, Yàlla dogal na lépp jàpp ni la tagal segg nañ ba pare ba def li ñu war a def lépp. Dañuy xaar tuuti ci kanam rek ñu daal di tàngal, daal di fës ne kon ne xidma bu soobee Yàlla.
Waaw, mu mel ne koor moom bu nu ci nekkee, bu dog jotee, kenn ku nekk lii sa xel di njëkk a dem mooy lii ngeen yor muy wàllum café gi. Ndax am ngeen ci ay jafe-jafe wala du ngeen ci am ay jafe-jafe?
Waaw, loolu moom xam naa jafe-jafe du ci am, ndax li nga xam mooy matuwaay yi nga xam si ni moom lañ ko war a liggéey lépp jàpp ni na. Boo gisee cafetière yaa ngi nii tege ak yeneen tarmus yi nga xam si ni ñu ngi koy yeesal pour ñëw pour yëpp ci biir baas bi la jëm. Soobee Yàlla moom ba heure bii jot incha allah kenn ku nekk fa nga nekk moom nan la fekk jox la li nga yittewoo muy kaasu café bu soobee Yàlla. Waaw, lépp jàpp.
Mu mel ne bisu koor moom dafa metti, kenn ku nekk xam na ni muy doxee, waaye mbokki Baye Fall yi taxaw takku rek ne murid yëpp ñoo leen fexe wutal café. Seen taxawaay ci bis bi moom nu?
Waaw, Baye Fall de moom xanaa dañ leen di jaajëfal rek ñoom it, ndax tey ku ne xam ne ñoom ñu ngi ci liggéey bu xat muy wàllum toggi ndogu. Tey nag dañoo bàyyi lépp ngir ñëw jàpp si bis bi, kon ñoom dañ leen di jaajëfal bu baax. Maa taxawaay nañ fi taxawaay bu am solo, ndax liñ bàyyi ñëw fii rek loolu day lu rëy. Kon ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu boroom sàmm leen te aar leen. Waaw, ñu leen jaajëfal.
Sëñ Dame, kon sa kàddu yu mujj rek ñu ñaanalante ba déwén incha allah.
Waaw, xanaa di cant ak gërëm rek, tey ñaan ñi nga xam si ni ñoom la ñuy defal bis bii di way dawli, di leen ñaanal, di ñaan suñu borom mu jotal leen ci yool bi, te it ñi nga xam si ni ñoo koy taxawee ñëpp suñu borom yàggal leen fi te dëgëral leen te may leen am koom mu sax dàkk moo xam ni saabu bis bi jotatee rek dinañ làmb seeni addi yu takku ñëw def ko ci ba lépp jàppandi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal waa site bi nga xam si ni ñooy ñëw di jël lii di ko tesaare pour mu yaatu. Suñ borom yokku leen ñoom dem def ko ay télé yu mag a mag a mag a mag ba lépp luñ si bëgg rek suñ borom defal leen ko, barke borom Tuubaa. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf si Jaw.
أحمد به كفاني الله در كل العام جبت له منتقلت بالخلام وخاد لما قد ما كل ملام من علي بالمنى منان وبالنبي تزول الجنان من علي بالصفا ديان وبالنبي فرقا النسيان.
Taamu leen Waarwi Production si lépp lu jëm si wàllu multimédia, audiovisuel, électronique. Mani ay techniciens yu xarañ si lépp lu ngeen bëgg comme service. Mbokk bi, da nga bëggoon entretien électronique, maanaam nga am jumtukaay mu yàqu, mu panne, nga bëgg ko rétablir, gaawal gaaw. Électronique, sonorisation, appareil bu mën a doon, boole kook dañuy def formation technique en audiovisuel. Waaw, mani Waarwi Production ak le PDG Bastila, lii mooy seen domaine. Ñu yàgg see wane seen ay preuve fii si mim réew. Bu ngeen bëgg te couverture médiatique, ngeen am cant, ngeen am màggal, ngeen am conférence de presse, séminaire, ngeen bëgg ko def en direct, ngeen bëgg également enregistrement en différé avec des sons de très bonne qualité ak image yu mucc ayib. Waaye yem ñu foofu de, bu ngeen di tourner clip wala sketch, lépp lu jëm si wàllu vidéo ak Location de sonorisation dernière génération, neex son bu leer. Waarwi Production ma nga ca Madiana Mbaria. Bu ngeen amee cassette bu ancien, bu yàgg, vidéo brique yu méngootul ak jamono ji, xarala yu bees yi, ngeen bëgg ko nag def audio, ngeen sotti ko def ko si clé USB, Waarwi Production moo ca mën ak le PDG Bastila. Da ngay woote gaaw si 77 571 74 10, ñu taxaw la si lépp loo itteewoo.